Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد شفيع المذنبين وعلى آله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Kaddu yiñ ci wax, ñi ne jiitu jaar nañ ci ba noppi, ndax ni ko Sëriñ Habib Gaye waxe, Sëriñ Modou Kara ak Sëriñ Xaadi Jaxate, day mel ne ni ñu ko waxe, suñu ko fasee noonu, kenn doyoon na ci sëkk, ndax ku ci mën a waxe pas-pas bi ak xalaat bi lenn la. Liñ ci toftal daal mooy ñaan sunu Boroom subhanahu wa taala nii nga xam ne liggéeyal ko ci téereem bii moo nu tax a jóg ñun ñëpp. Nii ñu fi dajee tey, mu may nu, kàttanal nu ba nu dajawaat fi ci lu yàggut, ubbi ko, tàmbali liggéey bi ci jëmmi liggéey bi ci boppam. Te araf bu ci waay xam lu it, am na ko Yàlla nangu. Di sant bu baax a baax nag Sëriñ Abdoulaye Bousso, Abdoulahi Bousso ñi nga xam ne ci barabam la mbir mi jàppandee ak ñu jaar ci seen yoxo yépp, muy Sëriñ Omar ak ñu fi tudd ñëpp, dañu laal ci ba ci Sëriñ Moustapha mi nga xam ne bu ñu ko soxlaa ci moom lañ ko jaaroon. Yal na Yàlla fay. Di ñaan Sëriñ Xaadi Jaxate mu jot leen ñu suñu nuyoo ak suñu ziyaar ñun mbooloo mi yépp ci Sëriñ Xabaan mi Cheikh Mouhamadul Muntaxa xafidahullah wa nasarahu wa tawallah dénk lépp luy daara ak la ca aju ci biir dëkk bi. Di ko ñaanal moom sëriñ bi ak ñun jiite ñëpp, Yàlla boole ñu fi bàyyi ba ni mu ko waxe woon ba muy teg doj bi jëkk ci jàngukaay bu mag boobu muy liggéey. Loolu it dama ko koy àbb rek jëfandikoo ko ci mbooloo mi, ndax ba mu waxee ba ci digg daa yëkkati ay yoxoom ne bu mu laal suuf, wax ca it ne buñ ca defee lañ ca man, jaarale ko ci aw yoon, ñan fi wuutu yit buñ ñëwee yanuwaat ko ba tegaat ko ci yeneen yox, yal na lépp jàppandi. Kon ñu ngi sant bu baax ci déggale gi ñu Yàlla boole déggale. Noonu ko Sëriñ Modou Kara waxe, Sëriñ Abib jaar ci, dañoo xam ne ci suñu xel mu gàtt, dajale ab lim ci alal jox ko jëmm, ku ne xam na ne alal moom la ca nekk mooy la Cheikh Abdou Lahad Mbacké waxoon rek ne lu amul njariñ fa mu jóge du jariñ dara fa mu jëm. Njariñ jëm ca tudd nag, su duggee ci yenn loxo yam fa, mën naa jariñ kenn waaye mën naa néew.
Ndax bu ñu xoolee suñu jamono, li ci gën a fës mooy denc. Denc moom du jariñ ka ko denc, du jariñ la muy denc. Xanaa mu denc ko nii ngeen ko denc, dénk ko ki ngeen koy dénk muy Yàlla. Moo tax ba nu ko dajalee, xawma woon ne sax dana agsi fii, waaye dama leen ne lii moom xam nañ ne ñi ko dajale daj nañ ci ab coono, te kenn ku ci nekk soxla na ko, te lañ ci bëgg man mënuma ko, te ñu ko bokk dénk ko Yàlla. Seet loo xam ne buñ ko ca defee aw nit dana ca jariñu, aw nit jariñu ci, ñeneen jariñu ci, ñeneen jariñu ca. Ñoom nag ñu xalaat ne ku fexe ba nit xam soo ko jëfe mën naa jariñu, te njariñ la koo koy jariñu la Yonent bi waxoon ci weeru koor ne ku dogal nit te fekk moom mii dogle mi ngi woor, dana am ab yoon bu toll ne ki mu jox ndogu tam woor te du yàq dara ca ndog koor, yoon ba war na am ca kooram nga moom mi joxe ndog. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax ci déggoo googu. Yàlla na ko Yàlla barkeel. Waaw, kàddu yooyu daal lañu amoon ci liñ fas lépp. Jafe nañu génne ko, waaye na ñëpp fas yéene ànd doxandoo te di geesu ñi ci ginnaaw, te ku ñu nekk, ku ñu jiitu it ñu nekk ko, na ko Sëriñ Saliou Mbacké waxoon ne noonu la fas yéene àndeek noonu. Kon boog, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Wax daal jeex na, jëf a des. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Ku ci nekk sa tur ak sa sant, di nuyu bu baax sang bu tedd bi, sëñ Ahmadou Rafahi. Voilà, léegi projet bi moom moo nekk nii, moom mooy projet institut islamique bi. Institut islamique bi nag ñu ngi ko projeté ci benn terrain boo xam ni 2000 mètres carrés, 2000 mètres carrés, ci 2000 mètres carrés lañ ko projeté. Voilà, léegi nag institut bi dafa composé ak quatre bâtiments. Am na mosquée, jullikaay mooy jàkka, am na bâtiment deux mooy école bi, am na daara, moom mooy fi ñuy nafaree alxuraan, ak internat. Am na aussi partie boo xamante ni restaurant la ak cuisine. Voilà, léegi bâtiment yi aussi ñaari bâtiment yu mag la, R+1 la. Voilà, am na rez-de-chaussée ak étage. Léegi nag ñu njëkk ci bâtiment bu mag bi, moom mooy daara bi. Daara bi nii la composé. Boo dugg siwee à l'entrée, am nañ entrée, boo duggee am na hall bu mag. Ci rez-de-chaussée bi am na quatre salles d'apprentissage pour jàngale alxuraan. Waaw, voilà, mooy quatre, deux yi pour soxna yi la, yeneen ñaar yi pour góor yi la. Voilà, partie bu ci nekk aussi am na sa toilette, am na toilette góor, am na toilette jigéen. Et puis aussi am na séparation ñaari bâtiment yi, partie soxna yi nekk ak partie bu góor yi nekk. Voilà, léegi rez-de-chaussée bi aussi am na salle bureau secrétaire général bi. Am na aussi foo xamante ni parents d'élèves yi bu ñu ñëwee foofu la ñuy toog, mooy salle visiteur. Li moo nekk rez-de-chaussée bi. Léegi bu ñu yéegee ci kaw à l'étage, étage bi aussi dañ ko def deux parties. Benn partie bi moom mooy salle boo xamante ni salle bu mag la, salle internat la pour góor yi la. Dafay am ay lal yoo xamante ni dafa superposé. Partie bi 30 personnes mën nañ ci nekk. Partie soxna yi aussi même chose. Waaw, mooy néegu dëkkukaay yi. Léegi aussi partie bu ci nekk, maanaam partie góor yi am na ñaari chambre yoo xamante ni pour chambre enseignant yi la ak ñi nga xamante ni ñooy toppatoo xale yi. Ci biir aussi incorporé nañ ci ay placard. Am na aussi ay toilettes yoo xamante ni pour soxna yi ak pour góor yi. Voilà, am na aussi terrasse. Bâtiment bi aussi aéré na, am na lépp. Waaw, beneen bi ci topp moom mooy bi mooy école coranique bi. École coranique bi tamit benn bâtiment bu mag la, rez-de-chaussée la plus étage.
Rez-de-chaussée bi, à l'entrée dañ def benn infirmerie. Voilà, infirmerie bi mu ngi nekk à l'entrée. Infirmerie bi am na benn salle d'hospitalisation bu ndaw boo xamante ni maanaam xale yi bu ñu gaañoo ak yooyu wala ñu xaw a siburu, ñuy par exemple ñu leen doon defal ay perfusion, maanaam premier soins yi daal avant ñu leen di évacuer, mën nañ leen ko defal fii. Voilà, après à l'entrée am nañ benn accueil entrée, am nañ benn hall. Léegi rez-de-chaussée bi am na trois salles. Trois salles, salle bu ci nekk mën na contenir 30 élèves. Voilà, à l'étage boo yéegee foofu noonu la ñu def bibliothèque bi. Am na benn bibliothèque bu mag, bibliothèque bu mag boo xamante ni 40 mètres carrés la. Am na aussi salle de conférence, comme par exemple bu ñu bëggoon a def ay conférence ci ay thèmes, waxtaan. Voilà, am na salle bu mag, salle boo xamante ni presque 50 mètres carrés la. Voilà, am na aussi salle informatique, comme que léegi moom jàng dafa ànd ak recherche, ngay dem ci internet bi di xool ak yooyu. Bureau directeur bi ak secrétariat aussi foofu lañ ko la nekk. Beneen bi ci topp moom mooy cuisine bi. Beneen bâtiment bi mooy cuisine bi plus restaurant. Dañu defar benn cuisine bu mag boo xamante ni dafa ànd ak fu ñuy stocké lekk yi, maanaam tey bu ñu jëndee ceeb yeeg diw yeeg yëpp, mën nañ koy denc fii. Fii nii ñuy toggee. Léegi bu ñu toggee ba pare, am na benn salle bu mag, salle boo xam ni terrasse lay nekk, day am, day ubbeeku, day am ay ouverture ci ñetti côté yëpp. Xale yi mën nañ fa toog di lekk, partie bi góor ñi, partie bi jigéen ñi. Voilà, léegi nag bi ci mujj moom mooy mosquée bi. Mosquée bi moom ñu ngi ko def à l'entrée. Voilà, salle de prière bu mag la boo xamante ni xale yi mën nañ fay jullee waxtu yu nekk. Waaw, dans l'ensemble daal lii mooy projet bi. Voilà, leneen nag, xam nga projet moom, un projet n'est jamais fini. À chaque fois ku ci nekk mën nga ci indi sa xalaat, ñuy yokkaat ci yeneen affaire. Voilà, coût total bi ñu ngi toll ci 258 millions. Voilà, 258 millions mooy coût projet bi yëpp.
200 millions ak 58.
258 millions 519 mille 137. Voilà, loolu nag estimatif bi la rek, estimatif bi la quoi, mën na yokk, mën na wàññi.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.